Waaw, da ngay gis jullit ñi naan am jullit lañ, mais dañuy naan sàngara, waaw, ak yeneen ak yeneen. Waaw, li ma benn waaye bu neex wax, ma ne ko: "Sëriñ bi, doo takk ñaareel?" Mu ne ma: "Non, man je préfère pas ça, dama préfère rek di doxaan." Waaw, noonu la ma ko waxee. Ma ne ko: "Waaw, lu tax?" Mu ne ma: "Parce que madame dafa compliqué quoi, boo takkee ñaareel fii, boo ñëwee dañ lay fitnaal ci kër gi." Waaw, ma ne ko: "Yow madame nga ragal, mais ragaloo Yàlla." Waaw, yooyu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, te nag na ma Yàlla baal, gaa yi bañ takk soxna ñaareel ñoo dàq doxaan ci àddina. Waaw, yooyu yëpp nag bakken moo la ciy xiir. Waaw, waxuma paa yi am benn jabar nag, paa yi ñoom ay jàmbur lañ, ndeysaan, kalaasu imam gi lay wax. Waaye muñ moom nit da ko war a def anil maasi. Waaw, parce que da ngay am looy bëgg, wala waxtu jaamu Yàlla jot, waxtu julli jot, nga nekk ci leneen, ci meeting bi, ci football bi, ci grand place bi. Yooyu yëpp jotaayu bakken la. Léegi nag da ngay xeex ak foofu sa bakken, ni kat bakken bi, man kat doo ma teree defi sama farata. Waaw, yalumu jismi daaban fi julus bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru. Sëriñ Tuubaa nee na léeg-léeg bakken bi xeex ak jëmm ji ci bërëb yoo xam ni Yàlla daf koo araamal, waaye jëmm ji day bëgg a dem, day bañ sax, bakken bi ni ko di nga dem. Waaw, kon yooyu yëpp nit da ci bàyyi xel. Waaw, ba tey asabru ala taati mooy jaamu Yàlla, taxawaay yeeg toogaay yeeg jël sa alal di joxeeg dimbali say mbokk ak teral wuy jureeg coono ya cay am yépp, danga koo war a muñ. Mooy asabru ala taati. Soo demee Màkka, coono ya fay am, yooyu yépp danga ko war a muñ. Waaw, bul bokk ci ñuy jàmbat mukk. Waaw.